بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ابتدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده الحامد، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا شريك له، الرب الصمد الواحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه في الأميين رسولا وجعله للنبيين مقبولا، وبما وعد من الصواب المطيعين كفيلا، صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأصيلا وسلم تسليما شاملا. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله العظيم. وبعد، وقال جل جلاله: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. روي أن جبرائيل عليه السلام نزل على النبي في مرض موته، فقال: يا جبريل، تنزل من بعدي؟ فقال: نعم يا رسول الله، أنزل حصر مرات أرفع لحصر جوهر من الأرض. قال: يا جبريل، وما ترفع منها؟ قال: الأول أرفع البركة من الأرض، الثاني أرفع المحبة من القلوب القلق، الثالث أرفع الشفقة من قلوب الأقارب، الرابع أرفع الحضلة من الأمراء، الخامس أرفع الحياء من النساء. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, mu mel ni tey itam dañuy waxtaane ci xutba gi ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala taqwa laa, ragal Yàlla. Ñu leen di dénk ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp, xam ne ragal Yàlla moo mat a hut fii ci adduna bi ñu nekk, ndax tasawadoo fa inna xayra saat taqwa laa. Xul leen yobbal bu riche, xul leen yobbal bu bari, xul leen yobbal boo xamante ne bii dana diis ci kàttanu Yàlla, ndax fa ñu jëm te mooy yowmal qiyaamati, la fa gën moo yobbal boo xamante ne bi yobbalu ragal Yàlla la. Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri, ci alquranul karim ne suñu borom mu ngi ñuy dénk ñuy wax dëgg, te it mu ngi ñuy dénk ñuy muñ. Ñaar yooyu moo ànd ak jullit bi. Nañuy dénkante dëgg, nañuy waxtaan, bu ñuy waxtaan suñu diggante ñun jullit yi, nañuy wax dëgg te bañ caay dugal wax joo xamante ne ji waxu baatil la, te mooy waxu caaxaan. Loolu baaxul ci diggante ay jullit. Nañuy muñ itam, muñ baax na, ku muñul fa nga bëgg a yegg doo fa àgg. Ruwiya anna Jibrail alayhi salaam, ñi ngi wax ci benn hadiis boo xamante ne bii Jibril salaamulaay alayhi dafa ñëw ci fekk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jamono bi mu nekkee feebar, tëdd ci ab lalam di xaar Yàlla sunu borom tabaraka wa taala jël ak ruuhum. Jibril dafa ñëw siyaara si ko, fekk feebar bi métti lool, comme niñ ko xamee ci histoire. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam laaj Jabrail xaritam ba xanandooram ba ne ko: ndax da nga wàcc sama gannaaw boo ma jëlee, gannaaw bu ma suñu borom tabaraka wa taala jëlee, ndax da nga wàccaat ci suuf? Jibril ne ko: Waaw waaw, yaa Rasulullah, dinaa wàcc de, dinaa ñëwaat sa gannaaw 10 yoon. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko dinaa ñëwaat sa gannaaw 10 yoon. Waaye sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko luy jël, luy sa soxla? Mu ne ko dinaa ñëw yoon bu njëkk bi, damay dindi barke ci suuf si. Suuf si, Jibril nee na damay dindi barke bi ci Yàlla defoon, ndax barke bi ci Yàlla defoon mu nekk barke boo xam ne lu nekk mi ngi ci, lu nekk mi ngi ci suuf si Yàlla si. Boo demee ci réewu arab ya, am nañ pétrole, am nañ or, am nañ jama, am nañ phosphate, am nañ mahadin, mahadin kenn mënu ko lim. Rek sama borom di génne rek xewel yi ci suuf si. Boo ñëwee fii ci Afrique, am na ay réew yoo xam ne wax nañ ne 6 weer yi Yàlla dañuy taw rek di taw, Yàlla di sotti ndoxam mi rek, garab yay meññi. Am réew yoo xamante ne yii, dégg nga maam, taw ba matu sax 4 weer yi mat sëkk, waaye sunu bayee dafay meññ. Baykat yi nekk fii te xam mbay, xam nañ lan mooy mbay. Man dey xam naa mbay ndax ci laa juddu, yaru ci lool. Ma gis Yàlla ji la mu daan meññal ci gerte yi, di sëqal ngooñ mi, di meññal dugub bi suuna yi, di sëqal dugub bi basi ji, di ko meññal, ak yeneen i koom yoo xamante ni yi mooy rabu àll yi nekkoon ci biir suuf si ca daan ci dundu, yenn yi nekk ci kaw suuf si ci daan ci dundu. Meññet mi di jeex noor ak nawet. Meññetum nawet mi bu jeexee dafay tasanteeg meññetum lolli mi mi ngay dugg si. Meññetum lolli si bu duggee, bu jeexee dafay tasanteeg meññetum noor mi di dikk. Hakasa noonu rek la daan continuer, noonu rek la daan continuer. Waaye léegi ku dem ci baykat yi wala nga yeewu tuuti, da nga xam ne wax dëgg Yàlla barke nekkatu fi léegi, barke nekkatu fi. Da ngay bay ay hectares yi hectares yi hectares ngay bay, waaye la nga cay génne ndax dana mat sax yenn saa yi 2 tonnes du ko mat, waxuma sax 2 tonnes, waaye benn tonne sax ci gerte doo ko am. Ñii ne benn saako laa am te mooy benn 100 kilos, ñii ne ci dugub li ma xam motu sax 50 kilos, ñii ne 100 kilos laa am ci dugub. Te suuf saa nga fa gàññ, suuf sa moom demul fenn, suuf sa ma nga fa. Waaye lu tax Yàlla jël barke ba? Lu tax Jibril jël barke ba? Naka noonu it boo demee ci réew yi ma njëkk a tudd muy réewu arab yi, naka moom it naka noonu la fa Yàlla suuf suul ci xeeti xéwal. Boo demee fi mu ne nii xéwal ga, dégg maam, ma ngay jeex, Yàlla rocc na ko lépp. Lépp luñ ci am rek wax nañ ko fii ba sonn ay yooni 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 yoon ne lu ñu am ci pétrole, lu ñu am ci gasoil, lu ñu am ci essence, ñoom soppi nañ ko safara rek di ko reyante seen diggante. Kon barke amatul. Barke la Yàlla njëkk a dindi. Gis nga, barke du nekk loo xam ne li dafa nekk jëmm jooy xool ne barke ngi nii, loolu mënul nekk, du nekk. Waaye dañ ne la jëmm ju mu nekk, jëmm ju barke nekk, nga xam ne ji jëmm barke ngi ci. Aha, suuf su barke nekkit, nga xam ne si suuf barke ngi ci. Lu Yàlla def barke rek, loola boo ko jàkkarleeg moom rek, loo naqarim naqarim xel rek, xam ne fii barke mi ngi fi. Waaye du jëmm jooy xool moom barke. Kon barke jafe na fi ne nii ñu nekk ci réewum Sénégal bi ak ci adduna bi lépp. Nee na ñaareel ba, soppel ak bëggante dinaa ko dindi hit ci xoli jullit yi, maanaam ci xoli nit ñi. Xam nga bu njëkk la ak coppel gënoon a bëri ca jamonoy suñu maam ya. Coppel dafa amoon ngir Yàlla, so maanaam mbëggeel dafa amoon ngir Yàlla. Nga xam ne da nga may bëgg rek te Yàlla tax, doo ci wut dara, ma bëgg la rek te Yàlla tax. Nga bëgg sa bàjjan, bëgg sa doomu bàjjan yi, bëgg kilifa yi, bëgg réew mi, bëgg ñépp, bëgg réew mi. Waaye fi mu ne nii li gën a bëri ci ak mbëggeel rek dafay am lu ko lal. Li gën a bëri fi mu ne nii ci mbëggeel dafay am rek lu ko lal. Nga xam ne mbëggeel ga du mën a yàgg, ndax la ko lal bu jeexee rek, dégg nga maam, mu dal di jeex, mu dal di ruus, mel ni garab goo xamante ne dafa sëq, Ci nawet bi wala ci noor bi, waaye danañ dem jamono bu xob yi jeexee rek mu des banti kese yi. Noonu la mbëggeel goo xamante ne gi dafa am lu ko lal, waaye Yàlla taxul. Kon mbëggeel googu Jibril ne dindi na ko. Ñetteel ba mooy ashafaqata min al qulubi al aqaaribi, maanaam nit ki ak dëkkandooram ñu soppante, bëggante, wóoluhante tey yaakaarante. Nit ak dëkkandooram soppante, bëggante, wóoluhante tey yaakaarante tey dimbalante. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant ci diggante jullit ak mbokkam jullit. Waxuma sax jullit ak mbokk jullit, waaye xataa ki nga dëkk donte la nga xam ne nekkut ab jullit sax da nga ko war a sopp. Lu tax? Ndax sa mbokk doomu aadama la, sa mbokk doomu aadama la, donte le ab catholique la wala muy ab yahud, waaye sa mbokk doomu aadama la, da nga war a jëflante moom jëflante bu rafet, parce que doomu aadama ngeen yéen ñaar ñëpp. Dégg nga? Kon ki nga dëkkat ci koñ bi mënuloo nekk ak moom noon. Ki nga dëkkat ci biir Sénégal waruloo nekk ak moom noon. Ki nga dëkkat ci biir Afrique waruloo nekk ak moom noon. Maanaam dog relation xajut ci diggante africain yi. Dog relation ba ñu yàqule ñoom ñaar ñëpp xajut ci diggante africain yi. Xajut sama diggante ak sama dëkkandoor bi, diggante dëkkandoor bi ak moroomam moom it dog seen diggante xaju fa. Islam moo ñu ko tere ba taatan xaraam na. Dégg nga? Nee na nag ñetteel bi mooy arfoha shafaqata min qulubi aqaaribi. Arrabion te mooy ñeenteel bi, Jibril nee na dinaa dindi mandu minal umara yi ci buur yi. Buur bu fekkente ne mandoo tul, adduna tukki na. Buur bu mandoo tul tukkal na adduna. Ak fu buur ba mën a nekkee di buur rek, fu buur ba mën a nekkee di buur, bu fekkente ne manduwul, buur boobu moo yàq. Te loolu la adduna bay dund fi mu ne nii, loolu la adduna bi fi mu ne nii di dund. Loolu jarul sax di waxati di waxati di waxati. Ah kay, jar na ko sax, ndax dañuy dund te deewaguñu, te di dund ak ay buur, te di dund ak ki ministre ak ñeneen ak ñeneen. Kon faaw ñu wax. Waaye daal li yonent bi bàyyi woon mooy buur dafa war a maandu. Buur warul lekk bàyyi ñamu dëkkal. Buur warul xañ ñamu dëkkal, warul xañ ak moomeelam seen àq ba tax ñuy xiif, wala ba tax ñuy mar, wala ba tax ñuy rafle, wala ba tax lu bëree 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 bëri. Buur warul koy xañ ñi nga xamante ni ñoom la jiite ci am réew. Jibril nee na dinaa jël ba tey kersa. Kersa danaa ko jël, waaye rawatina ci jigéen ñi. Gis ngeen jamono bii ñu toll fi mu ne nii, Sénégal am nañu benn crise boo xamante ne bii kirisu ñàkk kersa ak jigéen la. Kirisu ñàkk kersa ak jigéen ñi, na ma Yàlla baal ci jigéen ñi nga xamante ne ñii, alors que ñoom ñoo tax ñuy wax. Waaye am na ci ay sang yu jigéen, am na ci ay yaaram ba léegi fa ndax doon taa, boo demee da nga fa fekk ay pep pep. Wala fa ko wax te dëgg la de. Am na ci ba léegi ay yaaram yu jigéen yoo xamante ne yii, dégg nga maam, xiif manul tax ñu jël bi caalit, du ci wax, du ci jëf ju ñaaw. Xiif wala rafle manul tax mukk ñu wàcc seen ànd dem ci ànd jàmbur. Su ko defee nag, kon kersa dafay jeex ci jigéen ñi, xale yi léegi. Bu njëkk jigéen, man gis naa sama sëriñ, dund naa ko ca Saalum, doomam bu jigéen bu daan génn, sëriñ ba dana kaan sa buntu wóom bi bu mu feeñ, wóom bi bu mu feeñ. Foofu rek lay xem, wala yaay ji wax ko ko ne ko sa buntu wóom bi bu mu feeñ, loolu rek lay wax, du ci wax leneen. Su ko defee da nga gis xale bu jigéen boobu buy dox, wala ndaw soosu buy dox ba dugg ci dëkk bi war a dem, bu ngelaw li uppee da ngay gis xale bu jigéen bi dafay sëgg di dox, parce que sër bi moom lay téye boole ko benn sër bi, du mën a dox bu baax ak boole ko kersa, te bëggut ngelaw li yóbbu sër bi, te yaayam moo ko waxoon wala baayam moo ko waxoon, moo tax nii lay doxee. Mag ñi yàgg nañu gis loolu, man gis naa loolu, sa buntu ba om bi bu mu feeñ. Ak yeneen yoo xamante ni yii Alors que mag ñi daan nañ ko yaree jigéen ñi ci ay jikko yu rafet, ay wëlur yu baax a baax a baax a baax yoo xam ne, waaye fi ne nii yooyu yëpp rëcc nañu. Su ma waxeeti nag du ñàkk ku tontu ci suuf, waaye moytu leen telfaas yi, nañu moytu télévision yu rafet yi. Télévision yu rafet na de, bëri na couleur de, bëri na film de, te li ci gën a bëri du ñu wax dëgg. Li ci gën a bëri ci film yi waxuñ dëgg. Waaye déggoon naa ca jamono ba may jàng ñuy wax ne français yi daan nañ defar ay film di ko yónni Amérique, waaye bu ñu visité film bi dañuy gis ne film bi ndekk yoo xaslul muq la, maanaam raxas yuuru doomu Amérique. Ba ñu xamee loolu ñu dell film yi ne xanaa ñun dañ ñoo teg dof, xanaa France dañu teg dof ba di ñu yónni film yu bon yi. Léegi yéen ci Sénégal kan moo mën a taxaw, wala ban sëriñ wala ban ustaas ngeen dégg gum mu taxaw kontor film yi nga xamante ne yi ñu ngi ñu koy indil? Kan? Néew na, waxu ma ne amul, waaye néew na. Su ko defee nag yooyu yëpp dafay raxas xeli ak xoli yu jigéen ñi. Dañu yaakaar ne dëgg la. Hatta suñu Sénégal gii booy seetaan seen théâtre yi, boo koy seetaan saaga xante yaa ngi ci biir jigéen ak jëkkër, jigéen ak jëkkër nag ci biir théâtre. Jamono ya nga xamante ni yii ña nga doon théâtre ca jamonoy xale, saaga yooyu amu ci woon. Booba amoon na théâtre yu baax yu nit mënoon a jëriñu, waaye léegi jigéen ji dafay saaga jëkkër ji wala jëkkër ji saaga ko, mu wóor ne saaga bi saaga la boo xamante ni bii dañ koo sib ci biir réew mi, waaye ci biir théâtre bi lay am. Ak nañuy yàqee sëy dafay gaaw ñu cee jàngale xale yi nañuy yàqee sëy. Fi saa si nga dégg jëkkër ji wax loo xam ne lii wax bu bon la, wane ne bàyyi na sëy bi, waaye da nga gis ku jigéen ki itam dañ koy xamal ne ko dangay taxaw taxawaayu jigéen ju am jëkkër am far. Dégg nga loolu lépp, parce que loolu lépp am njàngale la, loolu lépp am njàngale la. Waaye bàkkaar boobu damay wax ne man ak yéen ak yeneen kilifa yi ñoo ci bokk xem. Yàlla du ñu ko baal mukk te joguñ suñ bor, joguñ jégalu ko. Man ak yéen a ci bokk xem na ak keneen, man ak yéen ak keneen ñoo ci bokk xem, parce que ñëpp a ngi koy xam te kenn waxu ci, te ñooy responsabilité suuf Sénégal, ñoo ko moom, ñoo ko war a saytu, ñoo war a wax li nga xamante ne lii du baax, du lu baax ci réew mi. Xale yii dañu war a nekk ëllëg ñoo xam ne ñooy taxaw taxawaayu maam yi. Xale yi dañu war a nekk ëllëg ñoo xam ne ñooy nekk jàmbaar, ñooy nekk ñoo xam ne ñooy libéré suuf si, ñooy nekk ñoo xam ne ñooy jàngale alquranul karim. Xale yi bu ëllëgee ñooy topp sunnatu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam di ko jàngale. Xale yi bu fekkente ne nga xam ne génne nañ ci ñoom maandu, génne nañ ci ñoom jikko yu rafet, génne nañ ci ñoom lu nekk, jàngal leen sàcc, jàngal leen mooy Yàlla, mais fu ñu jëm? Fan ngeen jëm bon bu boobaa? Fan lañ jëm? Yal nañu Yàlla musal. Waaye dama koy wax toujours, lu tax Mali ñoomu kese ñuy xeex, ñoomu kese, lu tax? Lu ko waral? Lu tax ñoomu kese ñuy xeex? Lu tax Tchad ñoomu kese ñuy xeex? Lu ko waral? Lu ko waral? Lu waral Sierra Leone at yële passé ñu xeex ñoomu kese kese kese, ba am na ku dëkk Sierra Leone ku ma ne ma da nga daan gis rebelle yi sax di lekk nit, rey seen mbokk, taal togg ko lekk ko, wala ñu wàjji lekk ko. Lu tax? Lu tax ak yeneen pays yi nga xam ne manuma ko wax? Lu tax? Ñàkk jukko moo ko waraloon, bon moo ko waral, kenn mënu ko weddi. Dañoo dem ba nga xam ne dañu niroog allemand, nu ngeen koy waxee ci tubaab, animaux yi, dañu dem ba bokk ak ñoom jukko. Xamuloo ne yéegal la ba ca kaw mu téye la moom suñu borom tabaraka wa taala, ngay utaat leneen lu la fa téye, mu bàyyi la ak leneen la nga bëgg. Gis nga bu ñu bàyyee suñu jikko yu rafet yi, gis nga du ñu bàyyee alquran, bàyyi yonente bi, ndax ragal topp sharia, ndax ragal maandu, wallahi Yàlla encore bàyyi ñu ak seytaane, Yàlla encore moom itam am fula ji toll ni bàyyi ñu ak seytaane. Ba nga déggee ne allahumma najjina maha najiin wala tuhlikna mahal haalikiin, ba nga ko déggee mooy dangay ngoy nag ci sunna, dangay ngoy nag ci sunna, jàpp sunna.
Bëgg ko te di ko dabu te di ko dox te di ko waxee. Boo ne Yàlla musal ma, Yàlla man la musal. Du dëgg. Juróom benneel ba nee na Jibril nee na rasulillah dinaa dindi sabru muñ, te wax na dëgg, muñ jógee na fi, muñ jógee na fi. Fii mu ne nii kenn nangootul bàyyi, kenn nangootul bàyyi boppam ci ab xiif. Xiif maanaam jox amuloo mburu moo ndékkee tax nga muñ ko, bari na ñoo xam ne mënatuñ ko muñ. Ñàkkub reer dana tax nga bàyyi sa doom sol mbubb dem wuti reer te doo ko wutee caanam bu rafet. Naka noonu ci góor ñi it daf cee am. Dégg nga, góor gu toog ba guddi mu waroon a mën a dem xar mat li gune yeey wax, demul xari mat, dégg nga maam, a nekk ci yeneen bëccëg bi mu nelaw ko, guddi gi nit ñi yandoor, mu jóg laxasu, fekk gis na xarum jàmbur, mu ne xar moomu laa bëgg a jël. Ñàkkaa muñ ak nekk bandi moo tax nga bëgg a def loolu, ak ñàkkaa xam. Da nga war a liggéey, da nga war a góorgóorlu. Góorgóorlu jot na. Yàlla xam na ne fii Sénégal góorgóorlu jot na, góorgóorlu jot na. Am na luy ñëw, kenn ñemewu la wax nag dana ñëw, waaye am na luy ñëw. Tey rek maa ngi dégg Grande-Bretagne, London, maa ngi gis tey ñoom ci seen bopp ñi nga xam ne ay société la ñu amee, ay compagnie la ñu amee, di boromi alal, ñuy préparer pour dimbale fuqaraaw ya nekk London di ay tubaab ni ñoom. Ñu ne xaw ma 20%, xaw ma 11%, defe naa ay fuqaraaw la ñu wax, ñoo xam ne xiifa nga leen di yot ci biir London. Yow nag Sénégal, yow Sénégal li lay yot ci xiif ëpp na loolu. Sénégal yow li lay rot ci xiif, li lay yot ci xiif ëpp na 10%, ëpp na ko. Xanaa da ngeen tukkiwul ci biir réew mi? Ëpp na ko, parce que baykat yi seen dugub bi daawee jeex na, jeex na, jeex na takk, kenn deseetu ci dara, ñi ci gën a bëri jeex na. Seen fas yi amatuñu ngooñ yu ñu lekk, parce que Yàlla ji moo doxalee noonu. Bay nañ mais dafa meññul, waaye ñoom it nag dañu sage mbay. Waxtaan wax dëgg ca la. Yàlla ji taw ñaari yoon, suuf si fees dell ak ndox, baykat bi ne suuf tooyagul ba léegi, nawet jotagul. Ñi nga xam ne nii mel nañ ni imaam bu naama gëm Yàlla te fekke woon démb dem ji ji lu bari, Yàlla na leen kon nag yéen laa àndal, gannaaw sott naa sama ndox si ngeen gëm Yàlla, da ngeen bët sebbi na, yéen laa àndal. Balaa mooy tawaat ñu teg ci presque 40 fan wala lu ko ëpp, ñëlee saxle nañ, balaa ñii di saxle fekk na ñële ñaa ngi meññale, ñii amuñ dara, ñi mujj ji amuñ dara, ñi mujj ji amuñ dara. Barki dem ba ma demee Saalum maa ngi koy xul di leen ko wax ne leen bu ngeen bëggul mbay da ngeen di génn ci mbayukaay bi, ngeen dem fa nga xam ne kenn du fa bay. Loola nag du Saalum, du Saalum rek, mi ngi fii itam ci Ndakaaru, mi ngi fii it ci Ndakaaru. Sage ñàkkaa liggéey mi ngi fii. Nit dafay liggéey ba mënatul a liggéey, ba mënatul liggéey, mu xam ne mënatul liggéey, mu doomu bàyyi. Waaye fekk yaa ngi mën a liggéey, demal foo wutee ji liggéey nga liggéey. Boo xiifee da nga ñàkk fayda, danañ la utiliser, mu neex la mu naqari la, danañ la utiliser balaa ñu lay jox lekk. Gis naa ko de, gis naa xale bu jógee Éthiopie ca jamono yooyele dem France ak ànd ak meneen morom, moom muy catholique, kii di jullit. Mu ñëw ci benn société, ñu jël catholique bi bàyyi jullit bi. Gis nga de, ñu jël catholique bi bàyyi jullit bi. Xam nga nu jullit bi def? Dafa delluwaat dëkk ba nekk catholique, jël kartaay catholique yépp ñëw ñu door di ko jël. Ab jullit warul xiif, ab jullit warul rafle, ab jullit boo déggee ma ne la warul xiif, waxuma la comme ne ko maam yi doon defee, waxuma la loolu. Dama ne la ab jullit dafa war a am lu mooy lekk, lu muy dëgërlu, lu muy jaamoo Yàlla, loo xam ne lii du dem ci kenn di tàllal loxo di ko ñaan. Balaa tubaab bee ñëw ngeen di ko jaay suuf si, war na fekk, dégg nga maam, ngeen mën a bayal seen bopp. Baykat yi nañu bay dugub, nañu bay gerte, jaamu ci Yàlla, lu leen Yàlla jox ñu jël. Ñee nekk tey ca guerre bu métti bële, li mu ci gën a métti, ñoom ñi ngay jooyal Afrique naan Afrique xiif dana leen rey. Toujours bés bu nekk loolu la ñuy wax. Alors yow yaa ngi dee, char de combat yaa ngi tàkk ci sa kaw, sa mbay mi mënatuloo koy bay, mu wóor na mënatoo koy bay, yow ngi doo jooyal sa bopp, ngay jooyal Afrique.
Afrique, Yàlla mën na, waxoon naa ko fii, Yàlla mën nañu musal bu fekkonte ne sunu ndaw, sunu kilifa yi nekk ci suñ bopp yi jiite ñu, su fekkente ne ñi ngay dégg xabaar yooyu, ñoom war nañuy ñaax xale yi, war nañuy ñaax baykat yi ñu dem bay te jox leen lu ñu bayee te teel leen a jox lu ñu bayee. Suñu ko deful, lii yot Yàlla bu mu agsi, waaye ku ko fekk ndegeen déwén guerre bii bu arrêté wul danañ sonn te wax nañ dëgg, parce que ñàkkaa liggéey moo ñu koy teg bu boobaa. Ku ne fu mu mën a liggéey ji na fa liggéey, kuy jàng na góorgóorlu ci njàngam. Baat yii du ma ter, du ma dañ mukk di ko wax. Ku mën a liggéey fu mu mën a liggéey ji na fa liggéeyi, ut loo xam ne te lii dana ci jaamu Yàlla te mu lew. Kuy jàng itam na jàng, góorgóorlu te jàng ngir Yàlla, ndax aman na Yàlla suñu borom tabaaraka taala dimbale leen bu ëllëgee. Du dëgg? Kon sabru jeex na fi, parce que gis ngeen jigéen ñi, jikko yi ñuy def ba dégg nga maam ca réew ma le. Déggoon naa benn kilifa journaliste Sénégal bi yore Jamra, déggoon naa muy wax ne dana porte plainte ci fan yële passé, alors que ci jikko yu ñaaw yooyu. Moo na bu ñu muñoon liggéey ndànk rek, aman na Yàlla suñu borom tabaaraka taala xettali leen, dana leen jox ndimbal ñu ñëw indi. Waaye ñàkkaa mën a muñ moo tax jikko yooyu ñu def ko. Waaye ñoom it ña leen ko doon def loo, bànneex bu ëpp dana tax Yàlla fut leen. Bànneex bu ëpp bi ñuy bànneexoo ñoom it dana tax Yàlla wàcc ci ñoom bugal te duñ ca man dara. Naa ko wax. Faqiir yi muñatuñ. Jibril nee na faqiir yi muñatuñu, fuqaraaw yi muñatuñu. Sama classe yi kay, bu ñu teelee, bu ñu yéexee am mburu, jàmbat yi kenn dootu ko dégg ci kër gi. Bu ñu yéexee am mburum suba teel, jàmbat yi kenn dootu ko dégg. Bu ñu yéexee am dépasse, dootuñ ko dégg. Wax rek, wax rek, ba ba ñu amee lu ñu lekk. Ab faqiir da daan muñ. Juróom-ñaareel bi, alwara wa suhdu min al ulama. Gis nga, bu njëkk borom xam-xam, bu njëkk borom xam-xam yi dañ daan jaamu Yàlla ci guddi, di jaamu Yàlla ci bëccëg, di jàng alquranul karim, di ko settantal, tey toog toogaay bu rafet, am tàggiin, am sutura ci kanamu Yàlla, am tàggiin, am sutura ci kanamu rasulillah, di julli tey ñaan, tey ñaanal adduna bi, julli ci Yàlla yépp. Bu njëkk noonu la borom xam-xam yi daan def. Waaye Jibril nee na borom xam-xam yooyu fi mu ne nii dootuñ dara. Moo tax ma dindi la nga xamante ne lii moom la maam yu mag ña nekkoon, ma dindi ko fi mu ne nii sama classe gi. Lu tax weeru koor yu jeex daaw jéeg, journaliste yi di dal ustaas yi, naan ustaas yi dañuy jamante, dañuy waxante loo xamante ne lii la ñuy wax baaxul. En tant que journaliste yi mën a toog, waaw, ustaas boo xamante ni grand mbubb bu rëy rek moo ko neex, grand mbubb bu rëy, te sa ñetti portable, ñaar yu toll nii ak benn bu ndaw. Bu ëllëgee ñu téléphoné la, kaay téléphoné, jonga may jàmbur la, jabar jàmbur la. Ustaas yow naam, namm naa la, maa la raw, fii la ëppee, te muy jabar jàmbur. Lu tax nga wax fii la ëppee? Loo rek lañ fi nekkee. Ustaas yow, imam yow, kooku ne ah, mu ne ko namm naa la, kooku ne ko namm naa la, fii la ëppee. Loolu la ñu suñu maam jàngaloon, wax leen dëgg rek. Loolu la ñu maam borom Tuubaa jàngal, loolu la ñu Seydi Hadji Malick jàngal, maam Limaamu Laay loolu la ñu jàngal, Baye Niass loolu la ñu jàngal, loolu la ñu jàngal. Ñun ñëpp ci yem nag, ñun ñëpp ban bi baax mu sama bopp. Moo ñu tardeel, moo tax benn ustaas mënatu a jàngale alquranul karim, jàngale mu baax. Am naa sama benn xarit boo xam ne fajar la daan dem ca daara ja, 1 heure lay ñëw sukk añ. Ñaari portable la am yu ngande yi ak benn bu ndaw, tëral ko ci digg lalam bi, mënatu da nelaw, heure bu nekk portable yaa ngi sonné, te muy jàngale kat. Ma dem fa gane ji ko, manuma nelaw sax ndax sonné yu bëri, ñii di sànni message, ñii di lancé, ba mu ne as bañ ne asalaatu xayru mina nawm bi, bañ jógee julli, la mu njëkk a def mooy jël portable yi teg ci kanam di tàppe di tontu. Manuma sax wirda. Ma ne ko billaay tardé na, tardé ga góor gi dellu nga gannaaw. Mu ne lu tax? Ma ne ko ca jamono ba nga amee ñetti portable te daan far, te daan fajaru di liggéey, Di fajaru di bind, di fajaru di jàngale. Tey nga am ñetti portable yoo xam ne tey doy nañ leen taalibe. Sa ñëpp nag loolu ñoom ñoo ci am. Saa si yëpp fi ne nii kenn ku nekk yaa ngi ñetti portable. Dégg nga? Kon attention mooy juróom-ñeenteel bi, mooy juróom-ñetteel bi, asaaminu mooy juróom-ñetteel bi. Jibril nee na dindi naa fi ngëm Yàlla, dindi naa fi ngëm Yàlla. Te wax na dëgg, ngëm Yàlla gu sax ci xol, ngëm Yàlla gu sax ci xol néew na nga gisati ko. Waxuma ne amu fi, waaye néew na nga gisati ko. Kenn ku nekk ma ngay fexe nax diw pour jël alalam, kee ngay nax diw pour jël alalam. Te bés bu nekk ñoom itam ñu ne allahu akbar, allahu akbar. Lu tax? Kon imaan moo fi amati, ngëm Yàlla moo fi nekkatut. Bu fi ngëm Yàlla nekkoon doon kenn ku nekk poste ba mu nekk dana ci yërëm ña mu tolloon, ña mu bokk ndey bokk ak ñoom bàyyi. Opposition bi, pouvoir bi, nañu am yërmaane seen diggante, nañu am yërmaane seen diggante. Yéen ñi mën a wax, wax leen Sénégal yi ñu jubo, bàyyi werante wi ak xëcco bi ak xeex bi ak reyante bi, te ñu liggéeyal réew mi. Nañu liggéeyal réew mi, loolu am solo. Wax naa ñoom ñoo ma gën a xam fuuf fukki yoon ba man ma wër, waaye muy am na lu ma Yàlla xewale aslaf tuuti, waaye ñoo gën a xam ne fi mu ne adduna bi tàng na. Réew mu mag mi ñuy wax Amérique, ba guerre bi déclaré ba léegi, bés bu nekk mu ne dana joxe 700 milliards dollars. Loolu xaj na ci moom fii ba un an, xaju ci moom, day jeexal, day jeexal. Armée yi ñu liggéeyoon ci at yi yëpp dafay jeex. Kon la leen di yoot ñoom balaa ñuy xiif, ñun dañu téye seen gaal yi, téye seen bato yi, dara dootu ñëw, dara dootu ñëw. Bu baax, boo liggéeyul kon foo jëm? Kon boo liggéeyul sa réew foo jëm? Dégg nga? Attention, juróom-ñeenteel bi mooy alquranul karim. Jàng mee bëri rek, njàng mee bëri rek, njàng mi moom macha allahu, njàng mi bëri na, waaye barke ba dem na. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Alquranul karim, njàng mee bëri fi ne nii, waaye barke bi dem na, parce que ormalatuñ ko, ormalatuñ ko. Sama portable bu may jàng alquranul karim fële laa koy teg, kuy bu sonee ma ne laaj leen ko kan la, balaa ngay déclassé laaj leen kan la. Bu dee jigéen la ju mu mën a doon, ma ne ko ba ma dama jàpp. Waaye teg say kaamil, teg ñaari portable, muy jàng, ngay jàng, ñuy sone, ngay jël dagg sa njàng mi. Asbillahi mina shaytaan rajim, du yoon. Kon barkeb alquranul karim dem na, dem na, dañu koy jàng waaye dem na. Assaaminu assaqa, assaqa ay tabe, tabe génn na fi. Tabe bu Sénégal tabe woon, konoon fuqaraa yi nekkuñ di jooy. Bu Sénégal tabe woon, konoon fuqaraa yi lu bëree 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 bëri danañ ko mën a am. Bu Sénégal tabe woon, konoon ñiy maye te di maye lu baax, konoon xiif dana fi wàññeeku. Waaye tabe moo fi jeex. Kon tabe jeex na ci adduna bi. Fukkeel bi nag mooy arfan al imaanu billah. Dafa mel ni waxoon naa ko, te mooy dindi ngëm Yàlla ci xoli nit ñi. Loolu mooy xutba gu njëkk gi. Barakallahu lana wa lakum fi zikril hakim, yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.